Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi, ñu ñëpp ci turu Sëñ Mor. Mbokk moomu doon laaj ci wàllu garab googu ñuy wax ron. Am na ñu koy wax ron, ñenn ñi di ko wax kóoni, ñu doomam yooyu. Am na ñu naan sibi, dégg ñu naan sibi. Moom nag ci giir gi mbokk, giir gu bari ay xeet la, niroo lool. Gis nga ba ci koko bi ñuy lekk, xeetu garab googu la bokk. Gis nga tàndarma yi boobu ñuy jële it ndox mu doy waar, moom it bari nay xeet yu bari yoo xam ne dañ ci faj, bokk na ci moom sibi googu wala ron googu. Bari na garab gu gudd, ñu bari bari xam nañ ko. Day am ay doom, am gu góor, am gu jigéen. Garab yi ngi gis, garab yëpp ko am, waaye moom yosam moo ci gën a feeñ. Toujours dañ koy yoo xam ne du meññ, nga gis doom kii yu gudd yooyu lay def. Moom itam nag lu bari njëriñ la, mag ñi danañ ci faj, di ci def it ay giri-giri yeneen yu njaayeen njaayeen yooyu bari lool. Waaye jëmmi garab gi moom mu ngi ci njëriñ yu bari ak ferñeent yu bari, surtout doomam boobu. Waaw, bu dee bi am doom bi ñuy lekk noonu, doom bi gis nga ko danay ñor xomm, ñu di ko lekk, mu xaw a demee ni mango te xeeñ lool, am xet lool. Xeeñ bu ñoree ni mango demee lay dem, ay càmbrit, ay càmpur, am xet lool. Bu ñorul bi it mooy bu ñuy lekk kóoni googu nga xam ne dañ koy bënn. Toujours boo daggee doom bi gis ci mu def ñetti bën bën. Bën bën yooyu boo ko bësee day génne lu mel ni ndox mu ànd ak lu xaw a demee lu mel ni koko bu ñorul noonu. Ab jus lay doon bu fat bu way. Su ko defee moom itam dañ koy lekk di ko jëfandikoo, lu baax la. Bu ñoree it loolu doom boobu day def soppeeku ab doom bu dëgër bu dijj bu nekk ci biir gi. Boo ko tojee nii mu mel ni koko. Bu nii danañ ko dagg di ko lekk. Yooyu yëpp bari na. Lu baax la lool moom doom boobu am fay ferñeent ba daanaka doom bi nag ak xob yi ak renam yooyu ba ci tontur mi sax bari na, ñoom ñëpp ñoo daanaka ñoo bokk lu ñuy faj. Bokk na lu bare bari loo xam ne ñoom dañu koy niroo, dañ koy fajee ñoom ñëpp, doom beeg yëpp ci yem, xob yeeg ren bi. Surtout jafe-jafe wàllu yaram, yaram yuy ruux noonu, yaram yuy ruux di tàng wala muy lakk wala muy métti wala li ñuy wax sax yaram bu bañ, yaram bu fasu lànk bañ, yooyu yëpp dañ koy fajee xob yi ba ci reen yi ba ci doom boobu sax ñuy lekk noonu. Surtout nag wàllu tawat, tawat yooyu nga xam ne tey mooy tawati wàllante yooyu, tawati infection yooyu moom ci la gën a siiw. Doomam yooyu wala reenam yooyu ñu ci gën a bëri mag ñi daan nañ ko fajee loolu lu mel noonu, xeeti tawati sëy yooyu. Surtout picc yi, xeeti picc yooyu, tawat yooyu nga xam ne day def ay picc, picc yu xaw a dijj yooyu, wala sax muy def ay góom ci wàllu yaram bay feeñ sax ba yooyu di feeñ ci wàllu gémmiñ, yooyu yëpp bu amee xob yi mën na ko lool, ba xam xob yi di ko naan, wala nga am ren mi, renam bi di ko naan, ba ci tontóor mi sax, am tontóor mi di ko naan, yooyu yëpp da koy faj. Ba ci wàllu der, tawat yi laal der nii itam boo amee xob yi moom it baxal ko di ko naan, baax na lool ci wàllu boobu, da koy saafara lool. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy xapp deret, wala sax suñuy gis baax du jaar yoon, xobam yooyu moom, waaw, xob yi boo ko amee nga jël tàngal ndox def ko ci léegi segg ko léegi di ko naan, lu baax la lool. Moom xob yooyu da koy faj. Saan it noonu, xobam yooyu dañ koy fajee saan, ñu koy faj boo ko tàngalee ndox, surtout saan yu dëgër, saan yu rëy yooyu, Tàngalee léegi moom itam def ko ci léegi di ko naan, baax na ci trop. Da koy sax ba ci tawat sax, tawati gémmiñ yi, tawat yi nga xam ne day laal gémmiñ, gémmiñ gi futt ak gémmiñ gi sofe yu mel noonu. Baaxalee xob yi ba mu baax, segg ko di ko guux ab diir di ko yàbbi, baax na ci lool. Ba ci asma, jafe-jafe nooy yooyu, asma moom itam xob yooyu, surtout dënn yooyu di riit, gis nga ne xob yi riitee noonu, dënn yooyu mu di riit, xob yi da ci baax lool. Boo tàngalee ndox léegi am ci loo am nga sang bu loxo, tàngal ndox léegi def ko ci léegi di ko jëfandikoo, da koy saafara. Bronchite noonu mooy ba tey jafe-jafe wàllu xëtër yi, ba ci angine, ñi nga xam ne dañu am angine waxu la wanaasu taw di laal puut ba ci denkale ñi noonu, yooyu yëpp boo ko amee léegi moom xobam yooyu baaxal ko léegi def ci di ko naan wala di ci góox it baax na ci lool. Bokk na ci yi nga xam ne tey day yokk wàllu kàttan ci wàllu sëy, wàllu dencante yi, moom xobam yooyu, xobi sibi yooyu baax na ci lool. Koy gis noonu nga xam ne daanaka boo demee ci àll bi dañ ci daan for di ràbb, ñu di ci ràbb ay basan sax, dañ ci ràbb, ñu di ci ràbb mbaxana, ñii mënoon nañ ko lool, dañ ci daan ràbb mbaxana. Waaw, surtout wàllu tolloo fi nawet bi liggéey di ci def yeneen yu baree bari, jur gi sax dañ koy lekk, ñu ko daan ko daggal ñu ko lekk. Waaye terewul lu bari njëriñ la loo xam ne day faj, nekkul ne dañ ciy liggéey. Boo demee ñenn ñi sax néeg dañ daan defar néeg, dañ koy dagg, surtout su ñax mi manqué, nga dagg ko jiital ko ci biir xëdd bi door koy laxas, yooyu yëpp da koy faj. Ren it kasaalik, ren it baax na lool ci surtout xale bu xiibal, suñ koy baaxal léegi di ko segg mu di ko naan, baax na lool ci xale yooyu nga xam ne dañuy néew doole, wala sax tawat yooyu di laal put, xeeti bollox yooyu, tawati puut yooyu moom itam su fekkee da nga am ci ren yi moom itam baxal ko moom itam di ko naan, baax na ci trop. Baax na loolu ci wàllu gémmiñ, nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu gémmiñ, renam yi boo koy baxal di ko góox di ko yàbbi baax ba ci wanaasu boobu ñu waxoon ne xob yi da koy faj, ren yi ba tey kasaalika day faj jafe-jafe néew doole it, surtout néew kàttan wala tawati sëy yooyu, loolu moom ren yi lu ko mën lool moom, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax yoo tax xëy na yi doo ko xam wala yi sax sa xel du ci yegg pour nga tudd ko, waaye daal lu bari njëriñ la moom ron moomu ñu di ko seen noonu da ko romb rek, waaye am na njëriñ. Xob yeeg doom boobu ñu lekk ak ren yëpp mag ñi yu baree bari lañ ci daan def yoo xam ne yu bokkul ak yi ma tudd nii, yoo xam ne yeneen xeeti faj yoo xam ne mu ngi ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.